Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba, barke borom Touba, barke Cheikh Saliou Mbacké. Doole di wax alhamdulilahi rabbil alamina ci daje gi nu Yàlla defal ban dajewaat ak bokki jullit yi, bokki lislaam ci barab bi nga xam ne ni néegu Yàlla la, boo xam ne ni wax dëgg Yàlla léegi ñu miin suñu jëmm, waaye ñun tam léegi ñu miin ni muy doxee. Ba tax na li nga may laaj yomb na lool pour ma tontu ci, ndax amatul jafe-jafe. Mën naa ne jafe-jafe yi nga xam ne amoon nañ ko yépp, lu ci ëpp wàññeeku na, ndax Yàlla dogal na xawoon nañ ci néew doole, waaye Yàlla may nañu suñu doom yoo xam ak suñu rakk yoo xam ne nii ñëw nañu jigéenu ci gën ko bëgg ci loolu lu ñaan suñu boroom. Waaye bala ñu def rek ñu sant suñu kilifa yi nga xam ne nii ñoom lañ àndal, mu ña jiitu ak ñi fi des tey di nu gunge. La ca jiitu rek mooy suñu wéyjur yi nga xam ne nii bu ñu tuddee suñu bàyyi mën na ko ñàkk jiital, ndax lu nu am ci barab bi rek mbaa cofeel gu nu am ci barab bi moom la, muy Sëriñ Basiru Xollu. Waaye nag faaw nu jël cant gi lépp ki leen yombal lépp, muy Alaaji Moustapha Guèye mi nga xam ne nii moom la Yàlla baaxe mu am xel mu rafet ba maye barab bii ni mu toll, ñu teg ci jumaa ju toll nii. Kooku faaw ñu sant ko ak ñi mu àndalal ñëpp. Mag ña nag yaakaar naa ni ku leen di fàttaliku di nga fàttaliku imaam ya, ku mel ni Baye Ibra Touré, Baye Mbacke Ndiaye, sëñ Fallou jaar na fi, yal na Yàlla guddal fanam, ma nga ci barab bële. Waaye di sant sunu Baye Fall bu baax ba, sëñ Assane Mati Ball, moom itam daan xoromal barab bi lool. Ñu ngi ñaan ñoo ñëpp jiitu, yàlla na Yàlla defal leen njëggal ci barke weeru tedd yi. Waaw, fii moom ni nga xam ne moom lañ organisé rek fi ne li ma la wax ni miin nañ ko, ndax ñaari waxtu, ñaari barab yi nga xam ne ñaari it yi nga xam moo fi am, muy tabaski ak korité. Dañ ci jàllale rek message su tabaski gi, ndax li nga xam ne moom lañ fa dogal fii mooy tabaski moom 9h30 la, waaye korité gii ñu nekk nag moom 10 heures lañ koy def ngir sóoraale ñi nga xam ne nii dañuy génne ay muddi koor yi ngir rek yombal liggéey bi. Kon loolu mooy li nga xam ne nii moom la ñuy taxawee barab bi. Kon ñu ngi sant na bu baax a baax organisation yi, organisateur yi, tàmbalee ko ci Modou Mbaye mi nga xam ne moom lañ jiital ci Muxaddamatul Xidma, ak El Hadj Fall mi topp ci moom, ak Serigne Mun Ndiaye, ñëpp ñi nga xam ne nii ñooy saytu barab bi. Waaye di sant sama rakk joo xam ne nii yaakaar naa ne maa ngi moom, ku xam Abdou Xool rek xam nga maam Cheikh Anta mi daa tolloog rek sori gu mu sori, waaye xolam ak jëfam moom du fi jóg. Ku am yéene ci barab baa ngi nii, ma dend ak moom di ku baax, ku bëgg lu baax. Maa ngi koy ñaanal Yàlla guddal fanam ak yaram magam bu baax a baax. Loolu daal mooy li nga xam ne nii xam naa ni moom mooy nu tëral julli gi, lépp jàll na ci yoon nag. Ñu ngi gërëm baax imaam ak Sadiq Sall, Demba Diop, ñi nga xam ni lu ma def ci jumaa ji rek ñoo may fit wi, ñoo ma dëgëral. Maa ngi ñaan suñu ànd boobu yàlla na ko Yàlla dëgëral doole Serigne Touba. Di sant bu baax na soxna yi bokkal barab bi, tàmbale ko ci soxna Kiné Fall, soxna Fat Ñing ak ñi nu bokkal soxna yëpp, soxna Ayda Sall, ñoom ñëpp ak Modou Ndiaye, bàyyiwun kenn, mu yóbbaale ma gone koñ bi ñëpp ak jeegi koñ bi. Ñoo ngi ñaan suñu borom defal nu njëggal, ñu teewee ko nëgën déwén ci rafetu fekken, di waajal suñu borom mu yóbbu nu rek ca tabaski ak incha allah. Ñoo ngi jéggalu baax a baax. C'est Anta wa amee kon rek.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziyaare, kenn ku ne di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di sant rek sunu borom subhaanahu wa taala, di ñaan sëriñ Muntaxa Basiiru, Yàlla na sunu borom yàggal ko ci sunu kanam, ak sëñ Cheikh Jëmb Fall ak njabootu lislaam gi yëpp yëpp. Ñu ngi leen di ziyaar baax a baax. Di la nuyu tamit yow sëñ Abdou, di la wax tamit ni ñun de yokk nga ñëw fit. Barab bi am na noo xam ne buñ ko ci melee dañ ko xool ci yow. Kon nag loolu dañ koy sant Yàlla sunu borom. La ma waxoon tamit danaa ko waxaat, mooy barab la boo xam ne barabu Yàlla la, sunu borom moo ko moom, lu fa waay def yaa ko moom. Waaye ñun de, ñun waa Medina Fall Thiès, ñun fexe nañ ba sunu jumaa dàq sunuy kër. Loolu wax naa ko ay yoon yoon. Ñun fexe nañ ba sunu jumaa moo dàq sunuy kër. Te comme néew sunu borom la, maa ngi woo ñëpp, képp koo xam ne xam nga leen lu koy taaral ak lépp lu koy defar, ñu ngi la ci tàllal loxo, bàyyiwun kenn, amul xaj ak seen. Kon sant nañ bu baax a baax ci taxawaay bi.
Sant nañ ñëpp, sant tamit imam, di sant képp koo xam ne mi ngi ci mbooloo mi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Abdou Khoudoss. Bismillahi rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin, amin. Ya malikal mulki, ya man jalla an hawadin, irham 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 jami'al wara ya har ya barke Borom Tuubaa, barke Xaadimu Rasuul. Akasa.